Yéene ji nga xam nga am nga ko ci dëkk bi te jëf ko fi, loola naa ko leeral ba ñëpp dégg ko. Loola nag bokk na ci la ci jiitu mooy Touba dadaa taw ndox mu bari, mbedd yëpp di taa. Dëkk bi nag dafa rëy, waaye li nga ci jëkk def mooy assainissement, def nga ci lu mat 10 milliards. Loola jëf la joo xam ne kenn mënu ko wedde. Ci wàllu tëli itam def nga ci lu bari, ba jiitu ba la Cheikh Sidi Mokhtar magam ju tedd ja santoon diggante Tawfeex ba Darou Manaan, def nga ko. Biir dëkk bi itam def nga fi ay tëli yu bare bare yoo xam ne ñëpp mën nañ ko seere. Boo demee ca Masaalikul Jinaan, dangaa waxoon sëriñ bi ne ko xam naa ne jumaa ji de taalibe yi ñoo koy defar, waaye nag li nga xam ne bëgg naa ko ci barkeeloo mooy lépp loo ma ci sas. Sëriñ bi na kon li ma gënal defar ma tëli yi ak assainissement yi ak làmp ya. Foofa itam def nga fa lu ma 8 milliards yu tegal. Loolu itam jëf la joo xam ne kenn mënu ko weddi. Beneen ba ci dolli ko waat mooy fii ci dëkk bi naal nga fi hôpital boo xam ne ëpp na 40 milliards. Loolu itam jëf la ju rëy joo xam ne ñëpp war nañ ko xam. Ba ca desaat nag mooy sa somb yu gën a rëy mooy autoroute Ila Touba bii nga xam ne keroog bañ ko tàmbali Cheikh Sidi Mokhtar moo ànd ak sëriñ bii ak mboolem njabootu sëriñ Touba gi ñëw teg xeer wa. Loole itam jëf la joo xam ne kenn mënatu ko weddi. Kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax ci loolu, di la gërëm, di la xamal ne la wàññil nga nit ñi seeni coono, ndax màggal ket boo ko Serigne Touba santaane Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi ko ca nam meloon, Cheikh Mouhamadul Fadel da ko woote fii ci dëkk bi, wax ne képp ku yaakaar Serigne Touba na nga ñëw. Nit ñi nag daa ñëw di wari fas, ñii di dugg sareet, ñii dugg ci camion, ñii dugg ci saxaar. Kon buñ demee ba diggante Touba ak Ndakaaru ñu di ko daw lu ëpp waxtu tuuti, loolu kon da nga xam ne tàbbi nga ci biir ñaaru Serigne Touba. Kon nag nee na mi ngi lay xamal ne la suñ kilifa gu baax ga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne Serigne Touba wax na ne wa haysuma ahsanatul insaanu ilayka fahmatu bila tawaani. Saa su la nit defelee jëf ju baax na nga ko sant ca fasaasa te bu ko yeexee. Daana wax itam ne saa su la nit defelee lu ne fang na nga ko sant ba ñëpp dégg ko. Ba ca desi dafa waxoon ne lii ki ko fi def mosu fee taxaw ba indi ko. Kon nag buñ dee ay gor ñoo ko war a wax. Sëriñ bi nag nee na kon mi ngi sukkandiku ci kàddu yooyu di la xamal ne jëf joo fi gis nag Sëriñ Tuubaa gis na ko. Sa digg ak moom nag dama koy tënk ci ni ma ko waxee te du ma ci dolli benn baat. Damaa wax ne ma sa digg ak moom dafa yàgg, ndax naka jekk xam nga ak cofeel sa digg ak moom, moo am ko ci yow lool, waaye yow itam nga fonk ko, def ko waajur, def ko kilifa, def ko sëriñ. Nee na lool nag démb la woon jëkk tey. Nee na bu ko fi Yàlla tegee itam mu fi Sëriñ Tuubaa, nee na yéene ji nga amoon ci moom danga ko yokk ba mu xam ko. Ndax li ciy firnde mooy ba mu fi toogee ba léegi amul jenn yitte joo xam ne wax na la ko jaarale ko ci man, ma wax la ko te defoo ko nu kawe jortam. Moo tax lim ma mujj waxaat léegi nee na ma cant gi na leer nañ ñi te bu ci desal dara. Nee na nag kon nee na jàpp goog nga ko jàpp ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa, nee na xam na ko moom nag léppam Yàlla la, léppam Sëriñ Tuubaa la. Nee na kon nag mi ngi koy seereel Yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp te lépp moom, di ko seereel itam Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nee na keroog ba mu fi ñëwee dinaa ci dellusiwaat. Mi ngi koy seereel Sëriñ Tuubaa, di ko seereel itam njabootu Sëriñ Tuubaa ngii nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ba ñëpp war koo xam. Nee na itam mi ngi koy seereel Sëriñ Tuubaa, mi ngi koy seereel taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Lam ko jeexale nag nee na keroog ba nga fi dikkee daf laa wax ne la, keroog ba nga fi ñëwee daf laa wax ne la demal ci barabu Sëriñ Tuubaa ba, moo la ko wax ci làmmiñam, nga ñaan lu fa te teewlu te fas fa la nga bëgg, Sëriñ Tuubaa dana la ci dimbale. Moom nag nee na kon ci tënk daal nee na bàyyi na la ak Sëriñ Tuubaa, dénk na la mbiram. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.